Ni mu ko waxee woon noonu la ko defee moom Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, responsable politique nekk ci Alliance pour la République ci département de Mbacké, jóg taxaw tem nag ngir indi lieu de vote am fii nga xamante ni mooy commune bu Ndioumane. Commune bu Ndioumane nag fii tamit la fas yéene samp nëndëm ci élection yi di ñëw ci ajuma 13 ci weeru juillet ci atum 2021 bii bi 11h tegalee le départ jëm fi nga xamante ni mooy commune bu Ndioumane, bàyyee ko fii di Doyoli, dëkk bi mu fekk baax. Convoi bi jóg na, sëriñ bi jàll na ci ay gox-goxaan yu bari. Fu mu dem nag dina nuyoo saafonte ak village yi mu romb. Bi mu agsee, taxawul xaarul, directement dafa dem bindu ji, joxe carte d'identité am ak tamit pièce am yi àndal. Maire bi tamit defal ko résidence, mu ñëw nag changé bis ni ki tey bureau de vote am. Sëñ bi mu génnee nag, kaddu yi la yëkkati lu waral bu bëgg ñëw fii d'abord.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi, sant sunu sëriñ Seexul Xadim Xaadim Rasul. Tey ñi ngi woon fii ci mairie bu Ndioumane di changer li nga xam ne mooy wut résidence pour changer suñu bureau de vote. Loolu nag moo doon suñuy tànk tey, di wax na rek suñu yitte ak suñu mébét ak suñu pas-pas mooy fas yéene taxawal suñu candidature ci mairie Ndioumane, ci mairie yi di ñëw élection.
Am na tamit mbëbët ngir nag soqali dëkk bi, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ci carnet d'adresse am, waaye tamit ak tamit ni mu doone chef religieux.
Kenn ku ne xam na ne lii di fi nekk muy PDC wala FERA wala yeneen yenn convention la ay maire war a def ak ñooñu, sukkandiku ci ban liggéey ay yoon, yokk courant yi, dimbali ndaw ñi, dimbali mag ñi. Loolu sëñ Modou Bara Dolly umpaliwu ko, parce que xam nañu ko yore ca waxtu wu mu leen bëgg a gisee ak heure amul mi.
Sëriñ Modou Mbacké Bara Dolly nag yamul foofu de, dafa décroché deuxième adjoint au maire ba. Moom mii nag gis na ni kat am yaakaar sëriñ bi moo tax ñoo ànd ak moom, gis na ni moom mën na soppi gox bi.
Dana jot foo xam ne sunu loxo agu foon, mu dimbale gox gi, jigéen yi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp, yoon yi mën a dox, parce que fii dafa enclavé, amul benn yoon bu fi mën a ñëw, amul. Loolu yaakaar nañ ci Sëñ Modou Bara Dolly Mbacké.
Bis ni ki tey moom sëñ Modou Mbacké Bara Dolly mooy candidat ci mairie bu Ndioumane, moo waral mu ñëwoon doon def inscription ci commune bu Ndioumane.